Léegi ñu ngi stade Amadou Barry, waaye damaa toog ak kenn koo xam te ni la adversaire de Calme Ndour. Ñi ko xamul nag bari na, daanaka ñëpp a ko xam, muy Caat bu Waalo, ndaanaan la ci wàllu làmbu. Caat, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, di nuyu waa site internet bépp, di ñaan Yàlla mu nekk télé fu site bu mag nekk, Yàlla na fa bokk mu tamit ci barke Yonent bi. Di rafetlu li fi am, ah waaw, di rafetlu li fi am lépp, muy lii sport la, bokk nday bokk baay, ndax lii dafa rafet. Waaw, lii dafa rafet. Penalty bi nag damay ñaan Yàlla mu dugg penalty bi. Penalty la am, damay ñaan Yàlla mu dugg. Jubal penalty bi ba pare. Lii dafa rafet, ñoo bokk nday, ñoo bokk baay. Adversaire quelque temps lan rek, maa ngi ñaan sama adversaire fi mu nekk, suñu borom defal ko jàmm, mu entraîné ñëw si kàttanu Yàlla ak yonent bi, ma daan ko jël bu set wicc, waaw.
Mais lan mooy sa yoro, lan mooy tax sa adversaire am Caat bu Waalo rek dem voyage?
Waaw, man gars yi dañuy jaawale yàpp ak gabari ak poids yooyu, gars yi di ci jaawale. Man sama poids, sama plat, su ma demee làmb chaque jour le di bëre làmb simple, sama poids mënul bëre léger. Man fu poids lu di bëre, man fa laay bëre. Lu ñuy posé, man loolu laay posé, bu gën ñu maa diis.
Ñu bari ne Caat day xaru.
Pourquoi li may xaru?
Nee nañ Calme Ndour ni mu toll ci gabari,
taxawaay. Fi ñoom Modou Lo nekk laa ko teg si kàttanu Yàlla ak yonent bi. Te ku bëgg a daan bëre ñoom Modou Lo, faaw nga daan ñi. Bu dee entraînement, ñi ñoo koy gën a daj ñi. Fa laa ko teg, du leneen, foofu laa ko teg.
Caat, xalaat nañu jour ba mu xeex ak Calme Ndour.
Lu làmb ji laaj dama koy def. Lu may saf yëpp si kàttanu Yàlla ak yonent maa koy def. Man na entraîné, am doole, ñëw taxaw. Bu ñëwee ñu daje, mu ndaa ma jeex, incha Allah, waaw.
Mais Caat, ba tey damay ñëw, gars yi naan Caat bëgg a bëri la wala naan adversaire bi dafa diis. Man bari na ci bari ak ay amateur làmb dañ naan adversaire bi dafa diis. Nee naa leen Caat mbaru mbapat la.
Waaw, dafa diis comme nan?
Ci gabarit, ci état de forme, ci lépp, ci l'orange.
Déedéet, man damay bëre mbëru sembuli ku bëre Franc, bëre ay Caaka Fay, bëre ay ñoom Toubacouta, ñuy 1-1 Toubacouta daa ma daan ko. Pourquoi man ma bëre ay Calme Ndour yi?
War nga mën a bëre Calme.
Ah.
War nga mën a bëre Calme.
Fu ñuy bindu laay bindu, amul diis. Te man làmb, Yàlla suturaal na, musuma dem làmb te dew ma final wala demi final. Kon pourquoi mënu maa bëre genre boobu? Waaye Calme Ndour day xaar ba jamono neex. Waaye mère dafa sonn de, wallahi azim. Waaw, dama koy ñaanal jàmm rek. Waaw, bu baax a baax. Di si woo ñëpp nag, di si woo Pape Mama Fall, maa ngi ko si woo. Combat bi ni si ñëw dugal loxoom bu baax a baax a baax. Ahmed Aïdara ñoo ngi ko si woo, Andaw Ndiaye ñoo ngi ko si woo pour mu ñëw jàpp si combat bi. Seen combat la, lii lamb capital la, na si ñëw dugal loxoom. Mbaye Gaye na si ñëw jàpp, As bu Cilo Sarr bii Diallo na si jàpp, Thier Inter Baye Faye, loolu nañ ci jàpp si kàttanu Yàlla ak yonent bi. Ku si war a jàpp dëgg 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 moom laay woo ni nag.
Jeexal.
Lat Diop.
Waaw, Lat Diop.
Lat Diop. Maa ngi koy woo mu jàpp si. Man Caat bu Waalo, Lat Diop, maa ngi lay woo nga jàpp si combat bi. Li ngay jëf si géej waay ñoo ngi koy dégg. Combat bi dañoo bëgg nga dugal sa loxo, ñu ay doomu géej waay lan. Nga jàpp si bu baax a baax. Lat Diop, jàpp si, dugal sa loxo, ne dafa ànd ak suñu yaay Koddu. Ñoo ngi la si woo, mafia Caat bu Waalo yëpp ñoo ngi la si woo. Maître Dan bu Abdou Maître Jali Kan.
Waaw, maître Dan.
Bu Abdou Maître Jali Kan.
Ku baax.
Teraanga ji maa ngi ko si woo, maa ngi ko si woo bu baax a baax a baax a baax. Andaw Ndiaye du ma ko bàyyi ginnaaw. Grand Pa Faye maa ngi koy woo baax a baax. Sama benn grand maa ngi koy gërëm bu baax a baax, Tafa Babou sa Brésil. Xaalis bari la ma yónnee na ma entraîné aw ma fayam, maa ngi koy gërëm bu baax. Babou sa Mali, lépp moom chaque weer mu yónnee ma, maa ngi koy yónnee baax a baax a baax. Maa ngi koy sant di ko gërëm.
Jërëjëf Thiat.
Waaw, naan sama adversaire, maa ngi woo ñëpp si combat bi. Bëre mu neex, fecc mu neex, ñaan Yàlla may mu ndam mu neex.
Teg fa jeexal.
Non, da ngay daan.
Non, marchandise bi ma yor daa bari, moo tax ma fu mën a teg jeexal.
Duma daan ko.
Maanaam kuy teg jeexal la ngay yor benn. Man marchandise bi ma yor dafa bari, lu mu indi ma teg fa loolu.
Kuy naan saam.
Waaw, te nag kuy naan sum-sum moo neex a jàngal mandi.
Loolu dëgg la.
Waaw, soobee folo ma yóbbu na ko yóbbaale. Gara mayik Yo xamee toog mu yaa man la dëggee rek.
soobee ci doole.
Alioune Seye ma yor ak Mari sama coach ak Zilba ak Amady, maa ngi sama ruq.
Waalo waalo. Waaw. Nabi, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Dolli siyaar, di la jox wàccuwaay, di rafetlu seen émission yi rafet yi ngeen di def. Waaw, ndax yéen ba ngeen ñëwee ci làmb ba léegi wàññi woo leen làmb, da ngeen yokk làmb. Kon nag ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen delloo siyaar.
Initiative bi gars yi def diggante Guédiawaye ak Parcelles, noo ko gisee?
Non, rafetlu ko rek, rafetlu ko. Xam nga làmb fo ak ree la rek, gars yi ñoo ko bëgg a teg fu sori rek, mais làmb fo ak ree la rek.
Foog reera rek lu mu métti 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 métti. Mbër yi ñoom ñoo ciy gañ seen gagne-pain. Ñun lan rek lañ mën gunge mbër yi. La ku nekk nag sa drapeau rek ngay jàppale. Man Guédiawaye laa dëkk, kee Parcelles la dëkk, kii Pikine la dëkk. Ku nekk sa couleur ngay défendre rek, loolu la rek. Mais foog ree la rek.
Tey Lac de Guiers ak Balla Gaye, coow li bari woon lool. Nga gis ñu saafonte kottonte ne ay frère lañu. En tant que noo ko gisee?
Non, Lac de Guiers ak Balla Gaye amuñu problème. Gars yi ñooy jël benn wax di koy teg di teg di def nii di def nii, gars yi naan ay nangam nangam. Lac de Guiers, Balla Gaye de mosuñu am problème, mosuñu am problème. Barke Sëñ Fallou Mbacke, mosuñu am. Lac de Guiers, Balla Gaye, Gouye Gui mosuñu am problème. Xëy na nag ku nekk nekkoon na sa ruq rek di liggéey liggéey, mais amuñu, mosuñu am problème parce que mosoo leen dégg ñu xeex wala ñu xuloo wala ñu waxante lu ñaaw, mosul am. Gars yi ñooy jël ay wax di kii rek di teg di teg nii naan ay kii wax na lii, kii def na lii, xam nga, wala ñu def benn émission jël benn affaire bu ci gën a benn wax bu ci gën a kii rek dagg ko dugal ko, yooyu day indi ay coow.
Mais ñu gisee tamit Balla Gaye jub si combat boo xam bu bari coow la digganteem ak Boy Niang. En tant que nga jege Balla Gaye, nekk tamit ci préparation mystique bi, noo ko gisee boobu combat? Attention.
Non, combat boobu gars yi ñooy wax rek, xam nga ñun buy bari bu coow di bari ci waa kër Boy Niang lay bari, ñun mënul bari ci ñun. Ku jàkkaarloog Yékini, jàkkaarloog Tyson, jàkkaarloog Moustapha Gueye, jàkkaarloog Eumeu Sène ñaari yoon, jàkkaarloog Modou Lo roi des arènes deux fois, jàkkaarloog Gris Bordeaux deux fois, jàkkaarloog Tapha Tine, ku jàkkaarloog Tonnerre Tonnerre yëpp, Boy Niang jaaxalu la. Boy Niang moom nañ ko bàyyi ak wax ji rek, nañ ko bàyyi ak wax ji rek, amul problème. Moom moo ñu mën, moom moo gën a nekk xale, moom moo am doole. Waaw, baax na. Nee na bu ñu paree dinañ. Non, waxul bi yoon, waxul capot bi yoon, saa kees la waxoon loolu. Mais nee na bi yoon bu paree Balla Gaye 2 dina xam ne jël na xale bu saf-saf. Waaw, baax na, nee ko mu appliqué loolu rek. Boy Niang, nee ko mu appliqué loolu rek. Xam nga bii paas dafa ñëw ay supporters am jéppi ko contre Tapha Tine. Waaw, bii yoon nee ko bu ñëwee na taxaw rek, ñun na taxaw rek, amul problème. Même bu ñëwul na taxaw rek xaar ñu.
Jërëjëf.
Rek non, amul solo, yow ñoo far jaay, kontaan naa.